وتسليم على.
Ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na. Ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation. Dangaa am yax yuy metti, ndigg luy metti, oom yuy metti, moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose. Déglu ma, ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ, déglu ma. Boo jógee ci accident sax yaram yàqu, déglu ma. Pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd, yaram bu fasu fecciku, métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow. Kaay ma wax la secret yax yi bañ. Yaa jabaru ñëw na, wooteel 77 677 77 08.
Waaw sëñ Moussa. Waaw sëriñ bi, maa ngi kontaan lool. Te yow kay moom lépp sang bi la rek. Lépp sëñ am ñu ngi lay ziyaara.
Ñu ngi lay koy delloo baax a baax.
Xam naa ni waxtu wi xat na, waaye dafa am loo xamante ni ci télé ci lañ ko waxe woon, te ku tedd gi wax ko, Cheikh Modou Kara bi nga xam ni bu ma koy xool sama xel day dem ci benn bayit bu Cheikhul Khadim bind. Dama koy wax ni ko bayit bi yow la, mooy xasidati faaxat xasaa idal kiram, mooy sama sët bi raw na beneen sët bu dul sët bi. Moom noonu laa koy firee bayitam boobu. Te itam mu sagalati maamam nag, sagal bu rëy rëy, sagal bi jaaree ci sa loxo yow. Muy bés bi nga xamante ni ñu ngi koy tëj émission yi. Damay dégg genn góor di wax nii wax ju am solo, dama xamatul gën góor la ndax télé dafa doy waar. Damay wax ni Serigne Touba bu yónnee ndaw bu ñëwee di sama, bu yónnee jigéen bu ñëwee di sa borom kër. Waaye tegtal bi rek doy na ci sunu njaboot gi nga xam ni tey bu doon wërsëg damay wax ne xaajagul a door, ndax yaakaar naa ni mag ñi nee nañ 40 at ci la wërsëg di doore, waaye fii mu toll amagul 20 at. Tey ji mag di dajale lu tolloog ay 10 at ngir jariñu ci dara, mu yëkkati lenn nit ci olofalu Serigne Mountakha, mu jàpp Cheikh Modou Kara ba loolu pikiir ko ba mu mën a jar lu jar ay millions, jox ko koo xam ni ci missionnaire u Cheikhul Khadim yi la bokk. Mu jaaree ci jëmm ju tedd nag, jëmm ju baax, jëmm ju yaru, koo xam ni l'infatigable Cheikhul Khadim laa ko tuddee, muy Serigne Hamidou Diop mi nga xam ni boo ko gisee muy dox di dem rek bu laaj service su Cheikhul Khadim rek lay dox. Mu jaaree ci loxoom, mu jotaat ci itam ndax yàggul. Buñ toogoon atit kenn du ko ko laaj, buñ toogoon ñaari at kenn du ko ko laaj. Waaye li ma gën a neex du joxe bi, waaye toog gi mu toogaat en tant que Cheikh Modou Kara xalaataat ni am na wax ju ma waxoon, xaaral ma matal ko tey, loolu ma gën a neex ci wax. Sëñ am woowaat ma, nañ ko defee woon ci plateau bi, ni ma sëñ bi woon na ma kat, fexeel ñu daje àndandoo dem. Kon koy bàyyi rek moom tamit mu daal di joxe ay kàddoom. Waaye sëñ am lii yëpp yow la, Yàlla seede na ko, lii yëpp yow la, sa mbaax la, sa yar la, sa yaatu, sa xàmmee la, macha allah.
Jërëjëf Saas, dafay mel ni yow boo waxee rek mel na ni man ma wax. Lii lépp li kulli shay'in sabab, te sabab bi yëpp mooy bi nga jëlee sa téléphone woo sëñ Moussa invité ko ci grand plateau, donte duñ umpalante ci fi mu war a invité, waaye daf maa wax ne bi mu koy invité ne ma dafa mën a jàng te sëñ Muntaxa bi muy jàng neex na ma.
Wallaahi
Ki jëf-jëf ji nag nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, léegi rek yaakaar naa maa ngi koy waxtaane ci ne moom sëñ Touba lay xeeñtu ak xasida. Sëñ Touba la xool ci sëñ Moussa mii, xool émission bi woote ne dinaa ko jox oto, dinaa ko joxeel bugaan sax la wax,
wallaahi, waaw koy
te it na xam ne sëñ Touba ko ko jox.
wallaahi
Maa ngi koy wax sëñ Abu bi ñu duggee ci oto bi rek, maa ngi ko naan yitte ji li tax nga xam ne Yàlla tax ak yonent bi ak sëñ Tuubaa mooy fi atam toll, waaye xaside yi kum xas dugg ci yow doonatoo gone.
Déedéet,
Loolu muy yëg-yëg.
wallahi wallahi,
Yaakaar naa ne itam bi mu koy wax di ko waxaale sëñ Cheikh Ngounda miñ invité woon, sëñ Cheikh Ngounda ngi ni taxaw, ñoo àndoon.
ñoo àndal, wallahi wallahi,
Waaye juróom moom waxoon itam otoom dem na démb, dal ko Mercedes bu baax jox ko, te it noonu la ko matale.
macha allah, ndeysaan,
Li nga wax oustaz lu am solo la, mooy waxul sax defin gi, waaye dañoo kori rek yitteem yëpp di moom.
wallahi
Wallahi warabul Kaaba boobu ba léegi amul kenn ku composé téléphone am woo, mooy woote di wut bu méngoog sëñ Moussa, di wax ne damaa bëgg mu am bu méngoog moom, boo xam ne bu ko dawalee ñu xam ne kii xasida ko jox.
wallahi, waaw,
Te moom barki dem bi ko sëñ Muntaxa joxee ak oto, dafa wax ne moom du yëg ci oto bi, ay xasida la koy duy ba mu fees, buñ xëyee di fomp oto bi.
ndeysaan ndeysaan,
Kon su ko defee lee tey ji xasida, danañ xam ne loola luñ ko fayee la.
wallahi
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag, wax ne naa ñëw ànd ak Oustaz Mohamed jiite délégation bi, ànd ak sëñ Abou Male di loxoom, ànd ak sëñ Sini Diop mi ak sëñ Cheikh Ngounda Gueye, ñëw ba ci sëñ Moussa ak waajuram wi nga xam ne toqantal na ko ci xasida yi ba mu yegsi fii mu yegsi. Mu ne na ngeen ko teg ci loxoom, xam na ko ne ko sëñ Touba moo ko jox, ngeen ñaanal ko Yàlla may ko mu am ngërëmul sëñ Touba, ndax moom li muy wut yëpp sëñ Touba rek la ci wut.
wallahi wallahi, ndeysaan ndeysaan
Ñu ngi fekk léegi sëñ Moussa mii mu ko tudde, nga xam ne ñu ngi door a gisee, nga xam ne moom la ko tudde, waaye moom it xasida fay na ko.
ndeysaan, turandoom, wallahi, waaw
Buñ la tuddee mbir, tuddee ci jëmm, mu dem ba yow sa bëgg-bëgg mu jël ci ndam, te des na yeneen yu rëy ci kanam, loola tawféex la te xol bu sedd rek la.
waaw, wallahi,
Kon nag ñu ngi sant bu baax ci teewaay bi ak lépp. Daamar ji daala ngi nii, sëriñ bi moo ko waxoon, def na ko, mi ngi nii.
ndeysaan ndeysaan,
Waaye itam ginnaaw def gi itam mi ngi sàkku foo jàngate xasida nga ñaanal ko, ndax defal na ko ay jàngate xasaay bu jiitu, te yéenam itam mi ngi koy defal ñeneen.
wallahi wallahi.
Yàlla Yàlla mottali lépp. Barke Cheikhul Khadim.
Léegi nag balaa ñuy lii sax dañoo bëgg sëñ Moussa nii ci, waaw, balaa ñuy ñëw ci yow dañu tëjee ci yow sëñ am, balaa ñuy dem rek ñu daal di ko posé ñaari question.
Maa bëgg ñu barkeelu sëñ Moussa, maa bëgg ñu barkeelu.
Benn question bi mooy bi sëñ Modou Kara wootee direct ne may na la oto, lan nga yëg? Xam naa ni ñun ñëpp a jaar ci ndaw liñ la dig tànk jotoo ci doo am jàmm, mooy nekk sa réew. Waaye beneen bi ci topp mooy itam bi sëñ am a ngi nii génne la carte grise bi teg sa loxo, génne assurance bi tegaat ci sa loxo, ñu laaj na ñaari mbéeg yooyu lan nga ci am tey?
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne lii moom wax dëgg Yàlla kontaan nañ si bu baax.
Macha allah.
Sama maam si Modou Kara maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram, barki borom Tuubaa, ba lépp loo xam ne naan na ko si yoon Sëñ Tuubaa bi rek suñu borom mataleel ko lépp, barki borom Tuubaa. Wax dëgg Yàlla dañoo kontaan sax ba mënuñoo wax, kontaan nañ bu wér.
Bi nga gisee oto bi di ñëw noo def?
Ah, damaa sant Sëñ Tuubaa rek, ndax dañoo xam ne lii moom luñ yàgg bëgg la, waaye xanaa Sëñ Tuubaa si moom la ko jaarale, ndax man moom même bu dul dara sax man dama ko yàgg safoo, wallaay lazim kontaan nañ daal.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Hamidoune Diop boobu yaa ngi Cees di waaj a jàng. Sëñ Hamidoune Diop woo sa wéjur ni ko oto bi sëñ Modou Kara diggoon sa doom, oto bi moom la ñuy indi diggante Cees ak Ndakaaru, moom oto bi loo ci xalaat? Daw na yeex wala gaaw na?
Ah, boobu kay lum daw ma xeeb ka kay. Waaw, es boobu, waaw, es boobu kay lum daw ma xeeb.
Ay ca bégal ko ci xasida gi ab yar rek.
Ndeysaan.
Xalatu kulli li karimin wa baxa tawbiqi ikramin wa xultu baxbaxa. Xalatu kulli li karimin wa baxa tawbiqa ikramin wa xultu baxbaxa. لك خطابي ساكرا مورخا أيام زيني سكرك المؤرخا موطاني يريا والبزخا يا خيرا يرد من تبزقا أمتني أتدلت برزخا فلياب عن كل سوء برزخا يا ميولين كل تود سمخا دكا ليقار كل جان بزمقا أن يكف كل باق جفخا بسيف من لم يتي آفخا بسيف من قد ألدت أوخا لك ومن لفو أدوخا أويتني لك بي فسيخا بجاجك يا خير آد سيخا يقربي لكل من تبلخا ولي يقب موجلا سيلين جلخا لي هداية دقا يا من قبت كل ما تددقا كفتني غيب ما تججخا من الله علي فتكرت بجخا ما أعطاني الأذى والوسقا فبي بس كل درسقا رتيت عن كفدنم لي رقا ولي يغب كوني فتن مسرقا بتلزي صلاة فانزلقا لوجهك كريم رد لي أفلقا بطت بأسلق لم يسقد لا وعبد لسقا يا مهنيا إلي ساق ردقا أبلي فراي كل ما تبلغ لي كنت في البحر فصرت صندوقا إذا الغيدا فلي وجه الصندوقا وجيلي ما أسر مفخا بي ورد لي كل داين قنفخا لسكن المسلم سقدمقا بعرفه مصارق وسمقا إلي وجه فجوز برقا وراس كل متقا بكردقا دعاء موت بخريب سرقا اسمه وسير فتن مسرقا ازدف عذاب دائما خطيقا مدينهم دون عذاب متيقا اتبي مما زلال سمنقا دعاء موت قريم فنقا آتكاتي دواما وافقا أدعو يا قناة لفقا كوين من سيفت يا تسقا خير الصلاة بالسلام رسقا محمد من قلت فيه بغبغا والعلي وصابي كل وبقا محمد من قلت فيه بغبغا والعلي وصابي وكل وبقا.
Léegi nag dañu bàyyi maamam mu daal di sànni kàddu, bu ko defee ñu gunge ko ak caméraman yi nu muy toogee ci otoom doon mbégteem. Bu ñu demee nag sëñ bi daal di ci jot sëñ am.
Sëñ Touba sant sëñ Modou Kara jëkk, sant sëñ Touba, sant sëñ Modou Kara, lépp baatinam la.
Ndeysaan,
Sant Bougane nit li muy liggéey ci télé bii ñëpp teg na ci bët.
ndeysaan, ndeysaan,
Kii li saa xol sedd ci bët, xam nga sëtam laa.
wallaay ndeysaan,
Ki jur baayam mii noo bokk benn ndey.
ndeysaan,
Dañu lu ma jur muy góor jox sëñ Touba, lu ma jur muy góor man mii ci daara ji la ma joxoon.
ndeysaan,
Kii ñeent lu mu jur muy góor rek ma nga ca daara ja. Man bi sëñ naar jenn ba may wàcce tax sëñ Abdoulaye la ma yóbbu wàcce ba, dégg nga.
ndeysaan, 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 ndeysaan.
Kii li mu dawloo saa yaram mu naa ma naa maam su ma dundoon ba saa waajur yi fekk doy na yàlla na ci fu ngeen dugg topp, fu ngeen dugg yàlla na ci topp saa xol sedd.
Ñu jox papa sëñ Ama, sëñ Moussa, ndeysaan, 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 ndeysaan.
Waaw.
Papa moom yaramam daw na fi mu toll nee na mënta wax.
Waaw, jërëjëf sëñ Mohamed Mbaye, jërëjëf sëñ am.
Ndeysaan.
Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen dalal tamit ci jotaay bu tedd bii, di leen jotali sunu cant ci généralu Serigne Touba di Serigne Modou Kara. Di leen ko jotal yéen, ngeen jotal ko sëñ Modou Kara, ndax damay wax ni mën naa jàpp ni moom tey jii laa gën a firndeel ni moom jàmbaari Serigne Touba la. Ndax Serigne Moussa mii kat am na ñu ko digal oto ba tey mu toog ci araaram di ko xaar jotu ci, waaye bàyyam bañ ci waxtaanee dama ko noonu bu mu yàkkamti, Serigne Touba dina ko matal jàmbaaram mu indil ko oto. Kon bu ko sëñ Modou Kara indee fii, kon jàpp na ni moom ci jàmbaari Serigne Touba yi la bokk. Te it mën nañoo seere tamit ni kaw suuf ko ci gën a bëgg Serigne Touba amut, ndax léppam muy dox rek Serigne Touba la. Kon am ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm sëñ am, di leen ñaanal. Li ma la wax léegi rek, maanaam oto bi dama ci am ñaari mbégte. Bi ci njëkk mooy Serigne Touba mi ko joxe, waaye ay soppe ñoo ko fi indi, loolu lay ñaari mbégte. Beneen bi tamit maam ñu sant waajuram bu baax bi bu baax tamit Serigne Bassirou, ndax dañ daan feccum liir bu baaxee rek nday jaa jàpp ca wagge ya, te ñun ñi ko jigee day xam nañ ni mu daj sëñ Moussa moom egsi fii. Kon nag ñu ngi sant bu baax, te it nu gën a xamaat nu lu ñu yor, ndax Serigne Modou Kara kat bu ne sëñ Moussa mi dama koy tànnal oto bu méngoog moom indi ko daamar ju mucc ayib ji, kon ñun war nañoo santaat bu baax a baax, santaat Serigne Touba, sant sunu waajur wi tamit di Serigne Modou Seye, ñu koy sant bu baax. Yéen yëg ni daal sunu xol moo sedd, xam naa bàyyam bu jëloon kàddu gi dana gën a jotal ci moom, wante nag xolam moo sedd ba mën a tujjee sànni ay kàddu. Ñu ngi ñaanal sëñ Moussa bu baax rek, sunu borom may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram, li mu yéene ci ay waajuram sunu borom mottali ko. Ne leen yëg daal sant nañ bu baax a baax, jërëjëf, santal leen sëñ bu baax a baax waaw.
Ñaari yoon rek oto bi tàkk, démarrage à distance. Waaw, bisimilah.
Mu mel ne yàlla na ko jig barke Sëñ Tuubaa. Dégg nga Oustaz Mouhamed Mbaye moom kenn mu baax mi lool, wax dëgg yàlla. Sëñ Moussa Seye ngi noonu di dugg ci oto bi. Bisimilah. Sëñ Moussa Seye ngi dugg ci oto bi. Sëñ Moussa Seye, gars yi nee na ba xam mën nga dawal.
Nee leen sama papa mën na dawal. Ah, macha allah, lii de waaw.
Ah Cheikh, toogin wi rafet na. Dëgg yàlla. Moussa nag yow yaa war a dawal oto, macha allah. Waaye macha allah, rafet na, rafet na.
Amiin.
Ah Cheikh, kon sëñ Sëñ Moussa Seye, nga toog nii sa kanamu volant, looy yëg?
Ah, xanaa kontaan rek ak mbégte, di sant Sëñ Tuubaa bu baax, di gën a ñaanal baax sama maam, sama sëriñ Sëñ Modou Kara, di ko wax ne li moom bég nañ si, am nañ si mbégte, kontaan bu baax. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ si bu baax, di ñaanal nag mbooleem jànkatu xasida rek, Yàlla na la suñ borom gën a dolli ñaan baal. Kon daal kontaan nañ bu baax daal.
Tàmbali gi yomboon na, est-ce que nekkun doon la wax naan la da nga waane xale ni ngay soloog yu ni mel?
Ah, loolu moom bëri woon na, ndax man moom dégg naa lu nekk si njàng mi, dafa war a dem jàngeek xale la, dafa dooj ak lu nekk, waaye loolu moom daanaka dañuy nekk si njàng mi rek daal, bañ a di déglu dara, di topp suñuy ndigalu waajur.
Est-ce que xaaroon nga lii tey?
Ah, lii moom xaaroon nañ ko wax dëgg fa Yàlla, ndax jàngkatu xaside moom bu nekkee ci yoon day dem rek, ndax bu mu yàqamti dara lépp dina ko fekk si, wallahi azim.
Mu mel ne kon wolofal bi nga bi sëñ Saliou Guèye Badar bind te nga jàng ci sëñ Mountakha, mu mel ne wolofal boobu nag yóbbaat na sëñ Moussa Seye beneen level quand même.
Waaw, ndeysaan, ndax si Mountakha moom dafa yéeme, daa nekk jëmm ju yéeme, jëmm ju baax, yaa nag fi yàgg lool, ñu ngi koy ñaanal bu baax, ndax man moom dem naa ba kanamam jàng ko fa mu dégg ko, mam pare mu daan may ñaanal.
Wolofal bi. Ndeysaan.
Waaw, loolu moom ñu bég si lool.
Ndeysaan. Kon lan ngay soññ sa mbokk yi nga xam ni ñoo ngi ci xaside yi nekk ay ndaw ni yow, lan mooy soññe bi?
Waaw, loolu moom xanaa di leen gën a soñ ñu gën a góorgóorlu bu baax si liggéey bi, ndax te maa ngi ziyaare bu baax Sëriñ Baye Seex, Sëriñ Baye Seex, ndax moom sama xarit la, nekk nit ku baax. Wallahi bañ ko joxee otom bi moom tamit man la njëkk a woo, daan ma koy wax, te ba Sëriñ Modou Kara diggee affaire bi bokk na tamit si ñi ma njëkk a woo di ma ñaanal. Waaw, kon moom amuñu fayam, di ko ñaanal baax, di ko ñaanal mboolem tuutaak yi jàng xasida, Yàlla na si borom sàmm bu baax, barki borom Touba.
Kon nañ ma ñaanal ngërëm sëñ Tuubaa, dégg nga.
Waaw, ak sa baatin de jekk daal sëñ bi ak sa.
Ñun daal si am Yàlla ko yàgg. Maanaam leen rek lañ bëgg. Sëñ Modou Kara moom mun ñu ko delloo lenn njukkal ci dul ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi.
Dëgg la, dëgg la.
Dañoo bëgg nag nga wutal ñu benn bis ba nga xam ne maanaam day toog ñu jàngal ko xasida ba xolam sedd.
Ana Abu, ana Abu,
Ana Abu.
Loolu daal lañ ko mën a fayee, xam naa amul leneen luñ ko mën a fayee lu loolu.
ana Abu. Baax baax. Déet, loolu danaa ci wax ak moom léegi incha allah.
Waaw, loolu xam naa ne xasida da koy dundal moom. Waaw,
Bu soobee Sëñ Tuubaa dinaa ci wax léegi.
bis bu mu jàpp rek jëfu nañu Waaw, jeex na.
Waaw, lu ci kii rek dinaa ko wax bu soobee Sëñ Tuubaa.
Ak sa.
Jërëjëf.
Loolu rek lañ ko mën a fayee.
Baax na kon ñoo ngi ñëw daw yegg daara ji. Amiin, amiin, amiin,
Waaw, ak sa.
Waaw, moom dañ leen di bàyyi Sëñ Tuubaa rek.
amiin. Waaw, loolu rek
Yow de sëñ bi ay lentinoor ngeen.
Alhamdulilah.
Du ngeen téye diw de.
Dëgg la de.
Waaye Yàlla na leen Yàlla fay ak jëmi sëñ Tuubaa. Waaw.
Man dama laa ñëwee. Dama laa gis xam ne ngërëm Sëñ Tuubaa mooy daw ci sa yaram.
Maa la gën a ñee de.
Barke borom Tuubaa.
Maa la gën a ñee. Waaw.
Taman xet googu damay xeeñ.
Waaw.
Waaw, ñaanal rek.
Macha Allah. Maa la gën a de. Waaw, kon xanaa dañuy ñaanati, yaa ma gën a nekk taalibe de.
Waaw, déedéet mukk. Yow ngërëm day daw sa yaram.
Yow mi kii doxe ndigal rek, yow mi doxe ndigal sëñ Modou Kara Noreyni rek ak sëñ bi.
Barke borom Tuubaa. Barke Cheikh Issa, barke borom Tuubaa, ñaanal rek, ñaanal rek, barke borom Tuubaa.
Waaw. Leen ak ak borom teeweet na fay na feeñ ba ni fang nag.
Ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na. Ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation. Dangaa am yax yuy metti, ndigg luy metti, oom yuy metti, moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose. Déglu ma, ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ, déglu ma. Boo jógee ci accident sax yaram yàqu, déglu ma. Pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd, yaram bu fasu fecciku, métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow. Kaay ma wax la secret yax yi bañ. Yaa jabaru ñëw na, wooteel 77 677 77 08.